Wegul doomaraam nga. Man dama mérité respect parce que bi doomi xaraam yi dawee.
Imam, imam.
Daaneel.
Imam.
Ilimaan saaga na nag.
Saaga na kay, saaga na. Imaam saaga na. Ma ne imaam saaga na kay. Aha, dafa saaga. Imaam saaga na. Waaye bu ngeen fàttali ko, Baye Sonko neewoon na biir parti bii di Pastef am na ay nit ñoo xam ni ñoo gën a bon sax Macky Sall, waaye nag ma ngay feeñ. Saar wa demoon delsi na. Yaa imaam saaga na, waaye kaa ñu ànd neex na lool, waaye nag koo bàyyi imaam mu deme ki mbaggam. Imaam saaga na. Yaa imaam, ki la jiitu ju nekk bu lëndëm moo lay wax fi ngay jaar. Yaa imaam, li nekk sa xol ak li nga war a wax dëgg, yaa imaam, waxagoo ko. Yaa imaam, li la metti waxagoo ko. Yaa ngi njoos di yër di buruxlu, te ne woon naa la yërndu jigul mbaam xuux. Mbaam xuux du yër, mbaam xuuxooy, Yàlla xam na ne du yër. Bët baa nga ca ginnaaw bakkan ba, bët yaa nga ca ginnaaw gémmiñ ga. Moo tax man la mbaam xuux du yër. Bu nee yunnu ŋaam ya ngay njëkk a gis. Imaam Daraame, yër jigu la, bàyyi nga ñu, waaye garaawul. Imaamoo, yaa imaam, yaa imaam, bàyyi nga ñu, waaye nag sa bopp. Yaa imaam, koy ñu ànd neex na, waaye koo bàyyi mu dem ak i mbaggam. Waaye nag imaam, yow doon laa bëggoon, fonk la, sopp la, respecté la, gëm la, yaakaar nitu dëgg nga. Waaye nag yaa imaamoo, oh, yaa imaam changé na. Yaa imaam, nin la bëggee woon ñun patriotes yi, oh, doy na waar. Yaa imaam, ku la bëggee ni ñun foo koy jëleeti? Yaa imaam Daraame, ku la loofee ni ñun foo koy jëleeti? Yaa imaam, ku la bëggee ni patriote yi foo koy jëleeti? Yàlla xam na ne maa ngi doon sikki sàkka day la paraj, waaye nag c'est confirmé. Yaa imaam, est-ce que tu es d'accord que ni yaa imaam ci imbécile nga bokk? Yaa imaam, ana doomu xaraam yi? Où sont les doomu xaraam? Yaa imaam, yaa imaam, respecté ñu. Yaa imaam, respecté ñu. Yaa imaam, imaam mooy imaam. Oh, yaa imaam, ku la bëggee ne ñun foo koy jëleeti? Yaa imaam Daraame, ku la loofee ni ñun foo koy jëleeti? Patriote yi neex nañoo àndal, waaye buñ la bàyyee nga xam ni bàyyi nan la, ndax mën nañu kànja, mën nañu maafe, topp ñu leen. Ñun bàyyi Sonko dañuy topp, Ousmane Sonko kese, seul dong, képp kese. Man Grand Théâtre ba ma jàkkaarloog yow, ñu invité la sunu xew, sunu xew, sunu propre xew. Yaa imaam, nga jël xew yanu ko bay dabbu nit naan ko yaay meeru Dakar ci fair play. Yaa imaam, del wax lu la wax loo. Yaa imaam, bàyyi nga ñu, waaye sa bopp bàyyi Sonko point képp dong. Li la metti waxoo ko. Yaa imaam, xanaa da nga doon yaakaar poste? Yaa imaam, naa def ak coono. Ma ni xanaa da nga doon yaakaar poste? Yaa imaam, da nga doon yaakaar poste? Ah, bu dee doon ko doon yaakaar luppee te yow bu la waroon a jox poste nii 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 sax bàyyi nañ ko. Pourtant ñu ngi doon waaj, Yàlla xam na ne ñu ngi doon waaj Grand Mosquée bu Dakar laa la bëggoon a jox, xëy na nga nopp, waaye bàyyi naa ko. Yaa imaam, ku la bëggee ni ñun foo koy jëleeti? Yaa imaam Daraame, ku la bëggee ni ñun foo koy jëleeti? Yaa imaam, ku la bëggee ni ñun foo koy jëleeti? Yaa imaam, ku la nobee ni ñun foo koy jëleeti? Yaa imaam, ku la lobee ni ñun? Yaa imaam, yaa imaam, ku la lobee ni ñun foo koy noq jëleeti? Yaa imaam, bëggoon nañ la waaye bàyyi na la ci fair play. Yaa imaam mooy imaam. Imaam ban la? Ma ne ko ci imaamu fan nga? Imaam al imaam saaga na. Yaa imaam, saaga na, saaga nañu. Ok, amul problème, du la wax lu la métti parce que tu es notre grand frère, mais garaawul, garaawul, àdduna amul solo.
Kaa ñu ànd neex na, waaye koo bàyyi yaa imaam mu dem ak i mbaggam. Barke yow mal xuloo jël basar. Def nga lu la neex nag yaa imaam. Ñun doomu xaraam yi. Ok, merci. Amul problème. Imaam saaga na. Imaam saaga na. Imaam, xam naa yow moom boo yoroon caabi àjjana semaine bii, patriote bu dee dem àjjana. Caabi ji, caabi ji, yaa imaam, caabi ji, caabi ji. Heureusement Yàllaa ko yor. Yaa imaam, li la metti waxoo ko. Poste du la ko jox ci fair play. Imaam yaa nga jàkka ja. Dama ni imaam yaa nga jàkka ja, imaam ci fair play. Yaa imaam mooy imaam mooy imaam, oh imaam, imaam yaa nga jàkka ja. Imaam day nelaw ba 11 heures ba pare di ñoddi imaam. Imaam day nelaw ba midi, xëy laal ndékki mburoog omelette ba pare di ñoddi imaam. Imaam saaga mi yàgg na ci moom de. Imaam yàgg naa saaga. Naa def ak coono. Imaam, ku la bëgg ni ñun foo koy jëleeti? Ñun ku nu àndal imaam, ñu yëkkati la ba ca kaw. Ñun ñooy fekk ab con, ab dof, yëkkati ko taal ko ci ay seconde, ñun patriotes yi. Waaye di nga xam ne bàyyi nan la. Yaa imaam, ku la bëggee ne ñun foo koy jëleeti? Imaam sànku naay. Bàyyi boo nga jënd kurusu 12 mètres, dellu jàkka ja, xam ne ah, nguurug Baye Sonko gi dootoo ci neex la. Yaa imaam, ñun ngay saaga.
Ilimaan saaga na nag.
Ma kër yi muyee. Yaa imaam saaga nañu. Oh, yaa imaam, yaa imaam, ñun ngay saaga. Yaa imaam, yaa imaam, ñun ngay saaga. Ah, laal nga laalaak yaa imaam. Ay, ay, yaa imaam, tu vas regretter, tu vas souffrir dans ce pays. Poste nga doon xaar yaa imaam. Waxal wax ji rek, on a tout sait. Yaa imaam, on a tout sait. Poste nga doon xaar. Nga gis Baye Sonko, wax dëgg Yàlla joxe na poste yi. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut la Baye Sonko soxla. Moom la woote. Yaa imaam, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Yaa imaam, ta place est la mosquée. Yaa imaam, ne nga jiite ji. Yaa imaam, tey la àjjuma ngay saaga nit ñi. Yaa imaam, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut la Baye Sonko woote. Te loolu procédure la boo xam ni buñ ko toppee yaa nga ca jàkka ji nii di xutba. Naa def ak coono. Ana imaam ak politique. Vraiment, vraiment, Sénégal noonu laaj na defaraat nag. Sénégal, y a beaucoup de travail qui reste. Parce que bala ñoo defar maanaam réew mi, dañoo war a defar jikko yi ba pare. Xaw ma poste la soxla, xaw ma lu mu soxla, fi mu ne génn saaga ñu. Non, imaam la, imaam moo saaga, saaga na ci fair play. Waaye ku la bëgg ne ñun, imaam foo koy jëleeti? Nantee suñu bopp, amul problème. Ah, imaam, imaam, ku la bëgg ne ñun, imaam foo koy jëleeti?
E dey tell India.